Mbokk jullit yi, jokk mbokk àq la joo xam ne daa war ci képp koo xam ne am ngay bokk, te kenn ñàkkuti mbokk. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci Alquran ne na ngeen di jox seeni bokk seeni àq yi ñu moom ci yéen. Ba tey wax na ne na ngeen ragal sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne bu ëllëgee da ngeen laajanteeg moom, waaye na ngeen ragal dog ak bokk, na ngeen di ragal di gàttañlu ci jokk seeni bokk. Sallallahu alayhi wa sallam it nee na ku gëm Yàlla gëm bis penc nay jokk ay bokkam. Sayyidatuna Aïcha it radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbokk ma nga ñu acc ca kaw arash, muy wax ne ku ma jokk Yàlla jokk ko, ku ma dog Yàlla dog ko. Jokk mbokk nag mooy lépp lu rafet nga di ko jéem a àggale ci say mbokk, moo xam wax la ju rafet wala muy jëf ju rafet wala muy joxe bu ñu ko aajowoo, wala sax dara ji la Yàlla jox muy daraje àdduna nga di leen ca dimbali, ba ci sax di leen ñaanal. Loolu lépp xeeti jokk mbokk la. Waaye la gën a néew ci ak jokk mbokk mooy ndem mënoo jëf lu rafet di ko jëme ci ñoom ba di ko wax, nga fexe ba say ñaaw ñaaw moom bu mu dem ci ñoom, téye say ñaaw ñaaw, téye say mbon mbon. Loolu mooy li gën a néew ci ak jokk mbokk. Boo mënta rafetal nga bañ a ñaawal. Jokk mbokk it lu baree bari ay ngëneel la, lu baree bari ay yiw la yoo xam ne ki koy def, ki koy jokk mën na koo gis ci àdduna ji njëkk àllaaxira. Jokk mbokk dana yokk wërsëg, dana tax a gudd fan, dana tax a mucc ci sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg Yàlla yaatal sa wërsëg, guddal saw fan, del jokk mbokk. Salmaan ibnu Amir nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na saa boo jëlee ab sarax jox ko am miskin bu ko yeyoo, am nga tuyaabay sarax képp. Waaye boo ko joxee sa mbokk nag, am nga tuyaabay sarax, am tuyaabay jokk mbokk. Ba tey sallallahu alayhi wa sallam nee na bi Yàlla noppee ci bind mbindeef yi ba noppi, mbokk daa tàmbalee muslu ci ka koy dog. Borom bi ne ko xanaa doo bég ci ne man Yàlla ku la jokk ma jokk ko, ku la dog it ma dog ko. Moo tax kuy jokk mbokk sunu borom dina la jokk ci wépp yiw, ci lépp lu baax. Kuy dog mbokk nag moom sunu borom subhanahu wa taala dog la. Moo tax kon nañuy jokk mbokk yi ci di leen ziyaa seeti, di leen jox, di leen dimbali, di leen wax wax ju neex, wax ju nooy, di yaatal sunu xar kanam ak a bellal sunuy xar kanam ci seen kanam. Lépp nu di ko def ngir jëmmi Yàlla ak wàccoog ndigal loolu yi di jokk mbokk. Ak doonte lu ñaaw képp mooy jóge ca ñoom di jëm si ci nun, nun nañu leen di defal lu rafet képp. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na kii jokk mbokk dëgg du koo xam ne day fayantoo. Boo ko defalee lu baax mu fay la, bu xewlee boo ñëwee, boo xewlee mu dem, boo ko joxee mu jox la. Kooku du dëgg-dëgg kiy jokk mbokk. Waaye kiy jokk mbokk dëgg, doonte ma ngay jokk mbokk, kiy jokk mbokk dëgg-dëgg mooy koo xam ne du fayantoo, mooy koo xam ne boo ko dogee sax mu jokk la, boo ko joxul mu jox la, boo ko ñëwalul mu ñëwal la. Kooku mooy kii mën a jokk mbokk dëgg-dëgg, nga xam ne Yàlla rek a tax muy def, waaye fayantoo wut. Li gën a gaaw ngir mucc nag ci ñaawal yi la say mbokk di ñaawal mooy ngay amee jikkooy at-taxaaful, maanaam di jëllale, di bàyyi. Saa boo xamee ne ñu ngi lay wax lu ñaaw, di la ko jëwee, baa ñu di ko wax sa kanam, baa di la ko jëf, ngir nga mën a mucc del jëllale, di bàyyi, ngir te def ko ngir Yàlla rek tax. Gis nga Sayyidina Yusuf alayhi salaam, ay mbokkam yi mu bokkal bàyyi ñoo ko tuumaaloon sàcc ci kanamam, waaye daf ko nëbbu, denc loola, bëggul sax ñu yëg ne moom mooy Yuusuf, te bañ ko koy wax xamuñu woon ne moom mooy Yuusuf. Qaalu in yasriq faqad saraqa axun lahu min qabl fa asarraha Yuusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum. Moo tax donte sa mbokk daa jàkkaarloo yow wax la wax ju ñaaw baa mu jëf la ko, melal ni déggoo, Melal na mel ni moom waxul dara. Loolu la waykat ba waxoon: wa in bulita bi shaxsin laa xalaaqa lahu fa kun ka annaka lam tasma wa lam yaquli. Na mel ni moom waxul dara, mel ni yow déggoo dara. Boo ko defee rek daal di mucc. Waaye kuy toppante ak fayantoo doo gaaw a mucc, te di nga dëkk ci dog say mbokk. Jokk mbokk nag li muy bari bari ngëneel, dog mbokk gën na koo ñaaw, gën na koo doy waar. Ndax bokk na ci yi ñu ŋàññam yi gën a rëy mooy dog mbokk day waral dugg sawara. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yadxulul jannata qaatia, kuy dog mbokk du dugg aljanna, kon sawara mooy doon ak këram. Doy na sëkk it ak texee di aku xañ ci kiy dog mbokk mooy sallallahu alayhi wa sallam nee na guddik aljuma bu jot danañu gaaral jëfi jaam ñépp sunu borom subhanahu wa taala, waaye nag jëfi kuy dog mbokk Yàlla du ko nangu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci ak mbonam, sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bàkkaar boo xam ne yey na Yàlla gaawe ci mbugalam fii ci àdduna, ànd ak lam koy dencal ëllëg yowmal xiyaama ci mbugal, bàkkaaru dog mbokk. Kuy dog mbokk, mbugal ma la Yàlla xaare fii la koy tàmbalee ci àdduna ngay gis. Yàlla nu ci Yàlla musal. Allahumma waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda wa xud bi nawasina ila albirri wattaqwa. Allahumma agfir lana ma qaddamna wa ma axarna wa ma aclanna wa ma asrarna wa ma anta aclamu bihi minna. Aqulu qawli hada wa astaghfiru llaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.